Foo laal dafay metti. Jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ñu teel waxtu yu jotee, ñoo nekk moo xam ci gargot yi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir géej gi ak ñi nga xam ne ñoo nekk seen i kër di ñu teewlu. Ñu jox leen yéenekaay yi xëy fësal, doore ko yéenekaay groupe des médias. Tribune dafa ñëw ci waxtaan bu nga xam ne nii dox na ci diggante ñaari Abdou yi, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade. Ñoom nag nee nañu wax nañu téléphone, lu ñu waxtaanee ñoom ñoo ko xam, peut-être ñoom la intéressé. Waxtaan nañu bu baax nag ñoom seen biir, ñu leen ah.
Mais dañ doon namantiku.
Waaw, xam naa dañ doon namantiku. Waaw, seen namantiku nag xam naa ne moom wax fa dëgg neex Yàlla yoonu kenn nekku ci, am nañ ci droit. Ñaari président de la République bu ñuy waxtaan moom wax fa dëgg neex Yàlla yoonu maam bay nekk.
Mais mooy lu yoon, mooy yoon sax nag.
Ah War ngeen di waxtaan nag, mooy yoon.
moo war di waxtaan. Réew mi sax nag.
Créer leen groupe WhatsApp sax bu leen neexee. Boo xam ne nii Abdoulaye Wade la, boole leen ci Abdou Diouf, président Macky Sall. Def leen seen groupe WhatsApp ngeen waxtaan. Beneen président bii di ñëw it ngeen intégré ko ci groupe WhatsApp bi.
Administrateur bi.
Ah.
Kuy doon administrateur.
Loolu ma jaaxal nag. Nga xam naa bu dee président Macky Sall day jékki-jékki boo waxul yi dama lay rëcc. Bu dee maam moom bu sonn.
Waaye Macky est-ce que tal na retiré kenn jamono gi?
Kan maam?
Non, Macky.
Xanaa xama président Macky Sall.
Déedéet.
Ñaari dañ naa. Ay ca ñoom ñaar waxtaan nañu seen biir mu ngoog, ñoom ñaar ñu leen di ñaanal kon jàmm ji sax rek ñoom diggante ñaari Abdou yi. Waaye it kii nga xam ne moom mooy Kabirou Mbodj nga xam ne moo jiite wari fu mu nekk nii nag, la ñu teg si deram, yaakaar naa ne xajamal na ko lool. Nee nañu nag ay viol, ñetti ci ay soxna ñoom ñoo ko tuumaal foofee sa Paris. Yéenekaay bi dikk na ci président Macky Sall ak waa Macky 2012. Yaakaar naa ne diggante ba neexatul de, la muy xeeñ neexatul benn yoon. Ndax nag bu fekkee nag coow fu mu nekk nii nomination yi mi ngay dem, ñi ngay taxawal gouvernement bi, ñoom gisuñu seen bopp. Nee nañ Macky 2012 bu dara dul dara ñoo fa nekkoon, waaye nag bii dara doonee dara na daa mel dañ leen sa seppi, gisuñu seen bopp. Yéenekaay bi dikk na ci, yéenekaay bi dikk na également si lu ñu doon waxtaanee sànq, bourse de sécurité familiale bi nga xam ne ni fay ñu ko ci diirub 9 weer. Kon ña doon yaakaar ci loolu ba fii France li xëddeen gisuñu dara. Jurbel nag ak màllum infrastructure scolaire yi, l'école yi, situation yi ñu nekk, jàppale ga ca war. Gis nañ nag ñu bari ñu ngi koy def. Sànq rek maa ngi jot message yu Ibrahima Ly sa Kaolack, da koy faral di def nag, jàppale ñu bari ci li nga xam ne mooy fourniture yi. Baara Gaye, Baara Gaye nag moom nee na ñu jot na faa sanc ay salle de classe ba noppi it abri provisoire yi nga xam ne xaw ma amélioré ñàkk amélioré, moom daal doxul ci loolu. Moom tabax lay def moom Baara Gaye ca foofee sa diwaanu Jurbel. Loolu lu am solo la, nekk ci réew mi, tekk ci réew mi, jàppale réew mi, loolu la ñu gën a yittewoo. Benn xale bu jigéen la, dañu ko fekk mu faatu sa commune bu Dia. Néewam nag mi ngi tàmbalee doon yàqu. Mu mel ni nag autopsie bi fu mu nekk nii ñu ngi koy jéem a def, waaye jafe na lool nag ñu mën a xam wax fa dëgg neex Yàlla kuy borom néew bi ba identifier li nga xam ne moom mooy néew bi. Ñu waxtaane kon Vox Populi, gaaruwaale la ko tuddee. Président Macky Sall nee na ci séminaire gouvernemental bi nga xam ne jot nañu ko doon woote foofee sa Paris, jot na fa yëkkati ay kaddu, gaaruwaale lañ ko tuddee. Jot na nag joxoñ baaraam yenn ci ay ministres yi nga xam ne dañ tekki seen ndombal tànk. Mu leen xam ne wax fa dëgg neex Yàlla moom mu ngay ñaawlu doxalinu ñenn ñi nga xam ne peut-être yoroon nañ ay poste de responsabilité nguur gi, mais bi ñu génnee peut-être ak gore di la ko mën a tuddee, ndax nag lu nekk ñu ngi ko koy yekk te monté de poste yu baax yëpp nag ñoom ci boppam jot nañu ko occupé. Matar Ba ma nga xam ne ba ñu ko jëlee si bopp ministère bu wàllu sport, ñaxtu national la ñu ko tuddee, moom ci boppam mujj nañu ko casé. Moom la président Macky Sall def chef de cabinet. Donc moom Matar Ba casé nañu ko, mi ngi ci peggu président de la République. Loolu nag Pape Samba Diop dañu ko zappé ndax frustration la def, maanaam maire ba futtu moom responsable yi ak ndaw yi APR yi. Ñoom nee nañ dañ gis ne seen engagement bi nga xam ne ñu ngi koy def militant première heure te ba fii nag zéro phrase daal di xëddeen, zéro nomination. Donc nag wax fa dëgg neex Yàlla, mag buy naan ndox mu tàng suukar saa tax nañ ci bàyyi xel. Après 3 ans et demi, Mamour Diallo moom it, moom mi ñu dugaloon ci waxande yi ci trois yi, ñu xiwaat nañu ko, andiwaat nañu ko ci place publique bi, utal nañu ko nag banc bu baax, teg ko ci place bu baax. Fu ñu ko yóbbu moo di LONASE. Donc lépp lu soxal wàllum ndox mais nga xam ne yëpp moom mooy tabaat démb rek laa mujjee marché HLM, ndox ma foofu noonu, ndox mu xeej mi fi jóge ci foos yi mi ngi tambaambalu foofu. Nga dem Tëngéej, sunu armeer yooyu maa ngi ko doon fi wax, wane naa image yi. Waaw ONAS dimbal leen ñu si ndox maa ngay génne léegi, waxuma la sax armeer mi ngay dugg ci kër yi. Waaw Mamour, loolu def ko combat bu njëkk. Ndoxum foos yaa ngi du nga dem xaar Yàlla gii soriwul Grand Yoff, mbedd yi kenn mënu faa jaar ndox mu bon mi. Donc jàppale ñu si rek lu mu gën a gaaw gën a baax, ndax kenn mën xaye di moom wax fa dëkk kenn mënu see dëkk. Le vrai journal dafa ñëw ci octobre 2021 ba février 2024 bi boo ñu waajal te xam ne politique rek la réew mi di doxe.
Fi ñu toll nii, octobre 2022 bi nga xam ne gaa ñi tàmbali nañu campagne bi ba février 2024, bésu élection bi, ndax ku si nekk nag sa doxalin, gis ngeen kanam yi nii ñoo ngi nekk nii, ñii ñëpp ku si nekk nag mën nañ jàpp ne kon mën nañ samp seen dënd nekk président. Am na si ñoo xam ne déclaré nañ seen candidature. Kii nga xam ne moo di Malick Gakou nee na candidat la 2024. Ousmane Sonko borom Nemmeeku Tour nee na candidat la 2024. Kii di Karim Meïssa Wade, donte dikkagul, moom nag nee na ñu nañ ñu ngi si mbirum amnistie la ñu koy jéggal am déet pour mu mën a ñëw bokk ci élection yi, nee na candidat la 2024. Président Macky Sall waxul déet, waxul waaw. En tout cas ñu bëri ñii nee nañ du nekk candidat, ñeneen ñi neen dafay nekk candidat, kenn xamul. Borom Taxawu Dakar mii di Khalifa Sall, bu amnistie bi jàllee candidat lay nekk 2024. Aminata Touré moo si nekk moom rek jigéen, donc moom it candidat 2024. Thierno Alassane Sall Tass mi candidat 2024. Ñii nag ñoo jël réew mi téye ko en otage. Politique da ngay yeewu fajar ñu lay politique loo, ba ni ngay jullee sa fax wi te ñu lay politique loo. Nañ ci bàyyi xel. Donc nag nañ ci bàyyi xel bu baax. Yacine, boo bëgg bii nii wala bii au milieu, tànn sa bu la neex. Série de meurtres au Sénégal nemmeeku nañ ci l'UNIS, kuréel la gu ëmb ko ñii di yëngu ci wàllum diine ji, nee nañu nañu andiwaat peine de mort. Parce que Birame ñu ngi ko fi doon waxtaan yële.
Loolu laa d'accord.
Yow yenn rey, yow nit koo xam ne jotee wax moom dara, xëy na di dem liggéeyi, nga koj ko, jël li mu yor rey ko. Koo xam ne moo nekkoon soutien de famille ba, kër ga bu ñu dékkee, bu ñu añee, bu ñu reeree moom la. Xamoo ndax am nay doom, xamoo ndax am na jabar, nga rey ko nii rek parce que leen yow la neex quoi, yor nga sa ngànnaay ba et puis rey nga ko. Léegi war a delluwaat dem utiwaat beneen victime. Yow ñu jàpp la, xam na yaa rey, léegi ñu war la tëj kaso, te bu ñu la tëjee kaso dinañ la jox añ, dañ lay jox nga lekk, parce que duñ la tëj rek bàyyi la ngay xiifal, di nga lekk boobu yaa ngi dund, yaa ngi lekk, yaa ngi naan, yaa ngi dund di respirer. Pendant ce temps bul xam ña nga bàyyi woon, ña nga ka nga reyoon, ay mbokkam nu ñuy def, ay doomam nu ñuy dundee, ndax jàngi nañu école am déet. Moo tax waa UNIS ne ngir rayante gi ñu nemmeeku ci réew mi, ah ngeen ma laaj gaay yi.
Xam nga lu ma jàpp, rey bi dafa am lu koy indi.
Lu koy sooke.
Am na leneen loo xamante ni buñ ko moytuwul, rey bi ñuy wax dina gën a bari. Mooy volet la xaw ma. Hier j'ai vu dans un journal ñu naan ni effet yi nga mën a def, da ngay gis ku ko naan jàkkaarloog xale, jàppee xale bi xar. Mel ni kii ndeke mboto la jàpp. C'est-à-dire que hallucination yoo xam ne
Ba pare ne lapin la fekk.
Am na journal bu ko bindoon.
Démb rek xaw ma, mais hallucination yooyu mu lay def. Mais imaginer koo xamee dafay jàkkaarloog xale, teg ko ab xar.
Wala muus.
Parce que da ngaa drogué wu.
Te xam nga boo demee ba nelawatoo, amatoo conscience, dootoo xalaat.
Mais Waaw, mais loo tax nag mel la gis nga.
parce que doo nelaw.
Mais volet yi ku fi dugal?
rey
Ndax en tout cas defee wuñ ko Sénégal, kan moo koy dugal Sénégal?
C'est criminel en fait. C'est ça qui est criminel.
Yow nga xam ne boo ko naanee xamoo Xamoo sa yaay, xamoo sa pap.
Peine de mort bi.
Peine de mort dina dellu siwaat.
Xamoo doom.
Faaw ñu dellu siwaat ko. Xam nga kenn ñi naan la du dellu siwaat, te dañuy bàyyi xel àqu ki rey ba noppi. Loolu mooy caaxaan. Léegi ki dee moom amul benn àq.
Waaw, moom àqam yëpp yóbbu nañ ko.
Ah, yóbbu nañu àqam. Léegi Gis nga réew yi nga xam ñoom la ñuy toppandoo ci wàllu convention sax, ay signé nañu fii, ratifié nañu lii, ñooñu sax dañu am peine de mort.
Àqam ak yelleefam.
Ñuy jéem a défendre naan peine de mort du fi am, dañuy caaxaan rek, dañuy caaxaan rek, dañu nekkul victime moo tax.
Ñu waxante dëgg. Boo reyee ñu rey la, boo dammee ñu damm la, boo pattalee ñu pattal la.
Da du jullit sax, parce que Yàlla moo, Yàlla mi bind moo ni bu rey amee.
Boo violé ñu tàpp la.
Sun bi nafsi.
Nañu waxante dëgg. Boobaa bu ñu ko doon def léekoon yëpp wàññeeku. Ñu ñëw ci Walf Quotidien, dafa ñëw gis nga rey yu bari yi nga xam ne nemmeeku nañ ko si, rawatina jigéen ñi. Lu ci ëpp ñoom rek ñoom ñooy nekk victime yi. Violé la, rey la, parfois rey bu ñaaw. Gis nga soxna soos ñu reyam lu pay dugal ko si ab mbuus, teg ko si wetu autoroute à péage bi. Koo xam ne daan doole rek la xamoon, pièce détachée la daan jaay, ñu rey ko ci anam bu ñaaw, dugal ko si ab saako xama mbuus. Waaw, si wetu péage bi lañ ko teg. Xeetu rey yooyu fii ci réew mi, nañ waxante dëgg nag. Walf Quotidien dafa ñëw ci nii wii nii non bi nga xam ne dañu teg si président Macky Sall si présidentielle 2024. Candidat la am déet, en tout cas lu mu ci manti doon nekkul en sa faveur. Na wax rek mu leer, damay bokk wala bokk ma, gars yi avancé. Combat contre Sonko dafa mel ni Mamour Diallo moom fu mu nekk ni jox nañ ko ngànnaay ya ca war ngir mu mën a jàkkaarloo moom. Mamour Diallo yóbbu nañu ko boppu ONAS. Man nag ñun suñu combat moo di dimbali ñu rek ndox mu bon mi nga xam ne mi ngi jaabaajoo ngi ci réew mi, nga fexe ba ngàcc ko. Waaw, combat bi dimbali ñu rek fu mu nekk nii moom.
Fii bépp DG bu ñu fi fal, privilège woo social ca sa base, ca fa nga dëkk, lu muy jël lañ la jox def ko arme pour xeex wàllu politique, daañu la dénoncer.
Daañu la
reeteet. La dénoncer, singali la, di la reeteet. Bu takkul daañu la dàq.
Waaw, fii de moom.
Fi mu nekk tamit si école Inondé 200.
Waaw, bari na 280 écoles yi inondé.
280. Mamour.
DG yëpp la ñu Campagne retraite.
Jógal ci loolu.
Ci école.
Ma ne ko Mamour, jógal ci loolu, xale yi mën a jàng.
Waaw, Mamour.
Ñi ñu fi wax ñëpp.
280.
Macky wàcce na leen.
Mamour, jógal ci loolu.
Dañuy continuer di wax.
Ñi ñu fi wax, DG yi fi wax yëpp, Macky wàcce na leen.
Mooy yow.
Xamuñu ne Macky Sall day seetaan.
Président bi, yow président, yow waa Palais heure bii matinal la ñuy jàkkaarloo ñun.
Borom artisanat.
Di jël note nag, mi ngi mel ni ngay suivre kii conférence bi di jël note. Birahim bu waxee nga jël note, le député du peuple wax nga jël note.
Heure bu ñu DG bu ñu fi
Foofu wax nga jël note. Parfois ma jabaxal ñu jël note, Yacine jabaxal ñu jël note, bu ñu demee dem réunion.
Madame Faye Sall, ñu ngi lay nuyu.
Mais mi ngi ñuy seetaan effectivement, moom président mi ngi ñuy seetaan.
Moo tax ma ne di ngeen jékki-jékki bëgg am élément bi matinal bu leen di tëb, parce que gars yi dañ naan man su ma jàllee fee, ñii buñ ma commenté rek man ñu daa xam.
Xam nga nag benn dafa benn mot boo xamee ne ñoom léegi dañ ko jàpp reetet.
Reeteet gi.
Reetet.
Ay te reeteet baaxul de.
Fii lañ ko jàngee.
Yoo xam nga reeteet baaxul.
Jaan bi dee nawet reetet moo nawet.
Eh, reeteet da ngay dee.
Piccum segal la.
Dàq moo gën a sedd.
Piccum segal la. Moo xam ni jaan ci suuf lay jaar. Léegi Segal yi ñooy naaw tiim la topp la.
Reeteet.
Directeur yi ñu fi wax ñëpp dàq nañ leen.
Kuñ fi reetee tekki nañ sa Ah, kooku moom daa samp, kooku daa moom samp na rek, kooku samp dëgg na trop.
Ak ñoom toto tap.
La jógul de.
Le Témoin dafa ñëw ci Ousmane Sonko ak Yewwi Askan Wi nemmeeku tour. Ñu gis ne dafa mel ni Pastef fu mu nekk nii dafa tàmbalee ñàkk yëg boppam si biir Yewwi Askan Wi, ndax nag gis nañu ni nemmeeku tuuram ba muy def du kenn ku waa Yewwi, maanaam ci biir coalition bi koo xam ne dem na ca. Mais nag bu ñu fàtte ne nemmeeku tour waa Pastef la, donc waa Pastef ñooy def seen nemmeeku tour. Bu ko neexee waa Taxaw mën nañ si bañ a dem, parce que Taxaw tamit am nañ seen i activité. Donc ku si nekk ak sa activité, waa Pastef ñooy def seen nemmeeku tour fu mu nekk nii. Daraay solitaire amu fi nag, nañu waxante dëgg rek. Waa Témoin yéen it. Kabir Mbodj ak li nga xam ne moom lañ ko tudd foofee sa Paris, ak nag viol bi nga xam ne tudd nañu ko, yéen kaay bi dikk na. Sud Quotidien, manque d'eau courante, ñoo ngi koy doon waxtaane sànq, ñàkkum ndox mi ci école yi, gaanuwaay yi nga xam ne ni salte na torop, boo fa duggee sax boo safoon tuur ndox doo ko safati, da ngay ajaat lépp. Infrastructure yi nga xam ne màgget na ba jéggi dayoo, salle de classe yaa xam ne boo ko ubbee rek poussière baa lay dàq ndax salte, ay abri provisoire amélioré, xëj na kirti ndig yi la ñu gën a gasaat mu gën a dëgër. Lii la ñu nemmeeku ci réewum Sénégal, 280 écoles yi nga xam ne ni ñu ngi ci biir ndox mi. Saint-Louis gis nañ ña nga ci jël nañ seen wàll ci école yi bon yi. Kaolack 200 enseignants déficit manque. Sédhiou ña nga seen wàll, abri provisoire mu ngi nii bëgg rey sama dëkk Tëngéej. Eau pluviale, maanaam ndoxum taw ma mu ngi nii bëgg rey ci yenn l'école yi, yenn école yi nga xam ne nii dañoo màgget sa Tëngéej, nañu si dimbali. Mbuur seen wàll ci abri provisoire yi. Elage yéen it, Elage reeteetal waa Mbuur, abri provisoire, manque de lan matériel didactique. Te Elage rek joxe na fa ay kii, Elage mi ay fourniture, waxu ko de, joxe na fa ay fourniture.
Montant wu 7 millions.
Waaw, joxe na sa fourniture.
7 millions.
Waaw, Elage nee na may ñaan di may. Ziguinchor mii ña nga sa déficit, ñoom ay jàngalekat la ñuy jooy. Réew mi ku nekk ak sa jàmbat, ndax dañuy defaraat Sandaga. En tout cas andiwaat nañu dossier bi de, andiwaat nañu dossier wu Sandaga, waaye nag coow la ci diggante Barthélémy Dias ba tey, n'est-ce pas, Alioune Ndoye, defaraat ak Sandaga moom.
C'est plus si Ecotra c'est Bi nga xam ne Waroon yore liggéey bi.
Ecotra 2C. moo gagné marché.
Alioune Ndoye mi maire Dakar Plateau nag nee na ni ça fait 9 mois.
Ecotra moom daa nekk si fay.
Ah.
Ecotra 2C dañ ne daa nekk si fay bi.
Xam nga Ecotra ki moom Ecotra di ni ñu koy woowee, son nom va me revenir, moom dafa am beneen kuréel bu tudd Ecotra boo xam ne daf ko sax porté woon plainte ne ni amul sañ-sañu jël turam.
Ah, looloo tax.
Léegi beneen Ecotra mooy Ecotra xaw ma CC la xaw ma 2C boobu, moom moo waroon defar, moo war a defar sax li nga xam ne moom mooy marché bi. Mais seen dañoo am retard nag ba pare di naan di ne nañ leen jox tuuti lu ñu mën a commencé. Loolu la Alioune Ndoye bañ.
Dinañ ci ñëwaat tout à l'heure si commentaire yi. Jeexaleex L'évidence. L'évidence dafa ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Babacar Mbaye, dañu ko fa jëlee, andi Mamour Diallo, daal di koy nag placé si boppu ONAS, jàppal ci ndox mu bon mi. AFP sa Mbour, Jàppale ne kon teeru nañu Alioune Sarr mi nga xam ne moo fi nekkoon ministre du tourisme, nañuy teeroo buur. Mobilisation bu mag la ñu def, daal di koy xamal ne na ko fa dëgg neex Yàlla, 9 at nga def ko ci nguur gi, zéro faute. Bu wax ji ne bu wax ji baree du yow, bu liggéey bi baree yow la, tuuti wax jëf lu bari ci ngay dox. Ñoom waa Mbour AFP, coalition Benno Bokk Yaakaar, dalal nañu ko, jaajëfal ko ci liggéey bi nga xam ne def nañ ko. Acteurs touristiques yi, maanaam ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum tourisme foofu, jaajëfal nañ ko, nee nañ ko bii Covid bi méttee ba métti, yow rek la ñu gis yaa ñu jàppale. Moom Alioune Sarr, moom nag Alioune Sarr ba mu jëlee kàddu gi, jaajëfal na président Macky Sall, jaajëfal na Moustapha Niasse, sax nañu ko wóoloo liggéey bi nga xam ne jot nañu ko dénk. Moom Alioune Sarr, li mu sàkku nag moo di ñu woote jàmm réew mi, ndax bokkul si ñi nga xam ne dañu koy tekki ndombal tànkam muy jàmbat. Donc fu mu nekk nii, tuuti wax jëf ju bari, sàkku na mobilisation bu mat sëkk ci biir Benno Bokk Yaakaar, moom Alioune Sarr bu tourisme. Kon nag Yacine.
Waaw, léegi Controverse sur l'enrichissement illicite.
Loo bëgg ñu dem ci? Controverse
Général bi construit immeuble 6 milliards ah.
Dafa yaru.
Alioune Sarr.
Tegtal la ma tànk taxul mu arrogant.
Kenn dégg ko ci ay détails.
Taxul mu dangi dangi.
Kenn dégg ko ci ay
Waaye ñu folli la rek, yow nga ni Macky Sall tey ma rey ko.
Moom bokk.
Yow Alioune Sarr sa AFP la bokk. Te dañ ko folli ba coow jubul, kenn dégg ko jël lenn. Calme, discipline ni tekk rek. Waaye ñii yow seen saako yem diw caay bi ko xëpp, kenn du leen bàyyi ñu xëpp ko fenn.
Reeteet.
Ngeen ko delloo fi ngeen ko jële woon, daa ñu leen reeteet. Privilège bi ne am ngeen ko ci réew mi. Loolu leen sant Yàlla. Waaw, man ñoom ñu nekkoon ay ministre, est-ce que ñoom ñoo gën ba leen Sénégal bi jàng te nekkoon ministre?
Gënuñu ko, Alaaji.
Pourquoi ñu folli la nga ni faaw ñu am fu ñu la teg wala waruñu laa folli? Ah, tamit dañuy wut ay association les amis de Diouf Sarr kii aw nee.
Dikkati naa. Réewum Sénégal day dañuy gërëm ki taal réer bi, fàtte ki taxani woon. Sud Quotidien ne ma dëgg-dëgg bu nu jàppalee ñi nga xam ne ñoo ne ci kaw, fàtte l'école bi nga xam ne saa si tembe mi ngi sukuraat ci réew mi day maa day taal dina am ci sunu ndongo yi, waaye ëllëgug réewum Sénégal it dina doon jaxan na ma. Sud Quotidien ne ma tey laa lay jagat-jagatee jëmale la ci l'école Sénégal goo xam ne mi ngi dund lu méttee métti, l'école yu salte bon ba jéggi dayoo. Lii moo lëmbe saa si tembe l'école yu bari fii ci réewum Sénégal. Sud Quotidien ne ma banxal sa baaraam muy ñàkkum ndox moo xam ni bari na l'école yoo xam ni saa si tembe loolu la ñuy dund, ay gaanuwaay yoo xam ne mënee su ko jëfandikoo ba dafa tëj, ay l'école yu màgget ba boo moytuwul dina nërmeelu ci kaw ndongo yi, ay abri provisoire yoo xam ne sakkan na lool ci biir réew mi. Sud ne xanaa wax noppee fi am de, waaye l'école réewum Sénégal saa si tembe jagul. Demal ba diwaanu Ndar Géej, bari na ci l'école yoo xam ni boo leen xoolee doo fa bëgg sax jàngee. Kaolack moom lu toll ci 200 ci jàngalekat la ñuy wër ngir mottali la fa am. Sa diwaanu Sédhiou moom faf sax abri provisoire ya ñoo bariwul jàngalekat yi niki noonu. Diwaanu Tëngéej taw ya daal di nangu l'école yu bari, waaye tam màggetaayu yenn ci l'école yi tax ba njàng mi mënta door foofee. Ca diwaanu Mbuur ay abri provisoire nekk fa bari lool, ay matériel yu nu jàngee daal di fay ñàkk, tax ba njàng mi ci boppam doxul saa si tembe diwaanu Mbuur. Ca diwaanu Sigicoor jàngalekat yi bari wuñu, taw ya daal di bari lool, l'école ya di fees ndox. Foofu it Sud Quotidien daal di may xamal ni njàng mi daal saa si tembe daal dina fay tum ranke. Direct News daal di may xamal ne boobu nañu xamal président Macky Sall ne ko loo ci mënti waxit ak loo mënti def, saa si tembe daal réewum Sénégal moo daal di tagga témbe. Yéene kaay bi daal di ne ko njàng mi wax nañ ko doorul ci réewum Sénégal, tagga témbe na. Lu toll ci 280 ci l'école dañoo am ndox saa si tembe. Ay ministre yoo xam ne ñi ngi ci réew mi amuñu bureau, njëkk yi daal di cher ba jéggi dayoo. Moom ministre de l'éducation nationale fii la taxaw ne 100 l'école yoo gis ci Sénégal, 98 tàmbali nañ seen njàng. G20 ni ko wàññil ndax 280 saa si tembe ñi ngi ci biir ndox, te l'école yooyee fii ak novembre xalaatuñu njàng ci ñoom. Moo ne day moom président de la république xamaloon na premier ministre ne ko quantum horaire bi nañ ko daal di respecté, njàng mi na door. Li gën a garaaw, Direct News ne ma am nay ministre yoo xam ne saa si tembe seeni kër la ñuy liggéeyee ndax amuñu bureau. Fast track bi gaa yi woote woon la ñu gisul. Saa si tembe daal réewum Sénégal ku ne mettiwul, dëgg-dëgg ku ne mettiwul dëkkoo fi. Le Soleil yéene kaay ne ma boobu day gouvernement du Sénégal nee na day tourisme ci boppam la fas yéene ñoŋal, jaare ko Pointe Sarène, Mbodiène, Joal Fogno ak Basse Casamance. Sud Quotidien ne ma nag xam ne njàng mi doxul ci Sénégal. Tribune yéene kaay ne ko xamal ko it ne 9 weer a ngi nii bourse de sécurité familiale yi kenn fayu leen, mbaadu nguur gi saa si tembe dafa banque. Tribune yéene kaay ne ma boobu day gaayaa nga ca politique mel ni kuy tex tex may ree. Yéene kaay bi dee média bi ne ma président Abdou Diouf ak président Abdoulaye Wade déggoo nañu ci téléphone, waxtaan woo xam ne dëgg-dëgg seen xol daal dina ciy jóg ndaxu mbégte. Lii kay laaj ba Tribune samp moom moo di mbaadu nag du andi ak coppite ci langu politique gi. Lii Quotidien daal di samp laaj de, nee na président Abdoulaye Wade ak président Abdou Diouf lu ñu nar ci réew mi. Tribune yéene kaay ne en tout cas président.
Macky Sall moom la ko gaayam yi woon naral du jàmm. Gannaaw Mimi Touré, Abdoulaye Diouf Sarr, waa Macky 2012 ci boppam ñoo fipp ci kaw président de la République. Ña ngi ko yekk saa si tembe xeteme. Gaa yi daal ñi ngi waajal départ Macky Sall fa yàllaaxu, yàkkamti ko lool nag. Ñi ngi reyante ci seen biir waa kër président Macky Sall, ku ci nekk nag di xool sax morom mel ni dañ koy tam. Yéene kaay bi ne ma moo ne bu président taxawee day dañuy reetaan reetaan lu wan ko ni nag amul benn adversité, ñi ngi ci jàmm, waaye daal ñi ngi reyante ci seenug biir, di yàqalante, di gasalante ay kàmb. Sabab gi lépp nag moom moo di 2024, kan moo cay dem? Vox Populi mel ni ku naan maan da ngeen foog ni président xamul lépp. Moom président Macky Sall day may na leen gaaru waala ñoom ministre am ya woon, xamal leen ni seen doxalin giigu ñàkku ngor la ak kóllëre. Xamal leen ni nag buñ la tabbee ab ministre du nag da nga koy nekk éternellement, déedéet, dañ lay tabb ci benn temps, après nag ñu daal di lay soppi teg keneen. En tout cas yéen kaay bi ne ma Matar Ba moom daal dinañ koy tabb, def ko nag ministre chef de cabinet. L'Enquête quotidien ne ma tabbuk Matar Ba day ma nga yëngal saa si tembe pale ba, ndax nag Papa Samba Diop ci boppam lañ ko foogoon, ndax nag daanaka mooy taxandeeru président Macky Sall, waaye daal Matar Ba lañ fa teg. Vox Populi yi daal di may xamal ne gannaaw ñetteet ak xaaj yoo xam ne day daal dinañ koy làq jant bi, Mamour Diallo président Macky Sall daal dina koy tabaat. Le Quotidien ne ma ca frigo yi de lañ ko daal di génnee moom Mamour Diallo, daal di koy sànni ci foos ya. Yéene kaay bi ne ma mooy njiital ONAS. Ñu des ak Le Quotidien. Le Quotidien mu daal di dikkaat ak ñun ak Thérèse mi nga xam ni nag daal dinay waxtaan ak ñoom ci engagement am ci FONGIP, waaye tam joyanti gën a bëgg a joyanti kër ga. Thérèse daal di xamle ni Mimi Touré day wax yii muy wax waxu ku nar a sànku rek la, ndax amul lu mu am ci mérite loo xam ni war na tax nag président tabb ko ci tabb yii mu xëy tey di ko ŋàññ. Le Vrai Journal ne politique réewum Sénégal a ngi nii de, octobre 2022 ba février 2024, saa si tembe nag ñooñu nar a fat moom ñu jël suñu bakkan ak suñu ruuboo moytuwul, jël suñu temps ak suñu énergie. Ñoom politiciens yi waxu politique la ñu nar a xëyee di ko gontoo. Sénégal lu mu metti metti, lu mu tartar, jamono ji lu mu metti metti, lu mu tartar, njëkk yi lu ñu cher cher, askan wi lu ñu xiif xiif, politiciens yi ñoo nar a toog suñu digg bopp tongal nu. 17 weer yi nga xam ne moo dox suñu digg ak présidentiel, nañu muñ, ndax nag politique dong mooy am ci réew mi. L'Observateur ne ko xanaa boobu xamuñu ne saa si tembe suqi saaf amatul, ginaar a cher, ndawal daal di cher, bari nañu ko lekkatul te dibiteri yi dina tëj. Le Vrai Journal ne politiciens yi taluñu politique la ñu tal. L'Indépendant yéeni kaay ne ma ñay doxal politique ci réewum Sénégal day Parti socialiste daanaka bokkatun ci parti la boo xam ni boo moytul dana faatu fa yàllaaxu. Seenuk électorat ma ngay wàcc, amuñu njiit, te moo ne day wiiri wiiri jaari ndaari la woon. Parti socialiste dëgg-dëgg moo doon parti ci réew mi. Le Témoin ne ko Ousmane Sonko day def nañ ko buur ca réewum séeréer. Ousmane Sonko nag bëgg a teg loxo diwaanu Mbuur 2024. Yéene kaay bi daal dina ma mbaadu Pastef ci boppam dafa bëgg nag bàyyi Yewwi Askan Wi ndànk, ndax ci nemmeeku tuuram gii moom Ousmane Sonko àndut ak Khalifa Ababacar Sall, àndut ak Barthélémy Dias, àndut ak Déthié Fall. Stratégie politique la wala it dafa bëgg a demal ci gël guyam? Tribune ne ko en tout cas dara doxatul ci kër Macky Sall. Walf Quotidien ne ko nii wii nii noo gi day ci ñetteel bi mandat moo ko ko yóbbee. Tribune mel ni ku naan man scandale yi kañ lay jeex ci réew mi? Kabirou Mbodj bu wari ci boppam mi ngi ci contrôle judiciaire, ñetti soxna lañu ko tuumaale daf leen sàkku. Libération ne ko gannaaw benn dossier ci Ndakaaru, dossier Kabirou Mbodj bi daal dinañ ko yóbbu ca Paris. Libération yéen kaay ne ma ñu wax ci mafia visa yi nga xam ne dañ koy jaay ci ambassade bu France, waaye tam rendez-vous yi nga xam ne dañ koy jaay ci VFS. Libération ne ma coow laa nga bàyyeekoo woon ca Moïse Sarr de août 2022 bii moo bindoon bataaxal consulat bu France. Ñooñu tàmbalee nag traqué ña ko doon def, am na ñun te jàpp, am na ñu daw. Yéen kaay bi ne ma visa bi 3 millions ak xaaj lañ ko doon jaayee. Yéen kaay bi ne ma Ale Casa seen président ak président bu équipe ba la ñu yóbbu yoon, tuumaal ko 100 million. Yéen kaay bi ne ma aba mi 40 at la am, dañu koo bett nag ca ginnaaw raay, moo xale bu góor bu am 13 at ñuy sëy. L'Observateur ne ma xale bi du dégg, munta wax, ab sourd muet la. Libération ne ma waaye ba ñu laajee waaju am 40 at gii lan moo tax muy tëdd xale bu góor bu am 13 at yii, la mu xamal enquêteurs yi moom moo di mbëggeel moo dox seen diggante. Ak lu mën a am mbokk yi, nan ñaan jàmm te yendoo jàmm.